Balla Gaye 2, seen leader, seen tête de file, jëm ci combat boo xam ne Géejawaay soxla nañ ko, combat boo xam ne am na coow, ñu teg ci empereur de l'arène. Noo gisee combat boobu?
Waaw, combat bu neex la boo xam ne ko moom da kaa war a ñàkk rek, nekk na combat boo xam ne moom gars yi géej waaye ñu ngi daanu kay, moom na ñëw rek fexe daan ko, fexe nañ ba ñëpp daanu, moom na ñëw rek daan, loolay problème.
Ah, mais ñoom ñoo yor daanu bay fexe ba ñëpp daanu.
Waaye moom daal comme fexe na ñëpp daanu daal, sawaay ñu ngi koy xaar rek. Góor gi ci ruq bi daal moom sawaay mu ngi fii daal, yor ay kóom, yor dooleem, boole kooku di ñax ab dof la.
Lambaay lambaay.
Refan refan waaw.
Ah, mais Tapha Tine Balla Gaye 2, yow ànd nga ci ñi ne Tapha Tine moo ëpp doole.
Waaw. Fop fop aller ak retour moo ko ëpp doole.
Man ko toon dëgg Géejawaay. Mais foo ko teg?
Tapha Tine ëpp doole sa waay, ah ëpp doole.
Mais yow da ngaa contact ak Balla Gaye 2.
Waay sa waay Tapha Tine ëpp doole, mais bawol bawol yi même Moussa Ndoye gis naa ko mu jël bawol bawol mbay guy gi Assane Ndiaye tëgg combat bala maa dee muy xulli ba di nappaat di doo tous. Tey laay xam am ngay supporter wala mooy c'est combat bii ngay bëre yaa ngi bay kenn mu njëkk stade Moussa Ndoye. Na nga fexe ba waa Yaraax na nga leen génne ñu dem stade. Yow na nga fexe ba la bawol bawol yi nooyaay ci sa li ngay wax naan ñetti avance nga bëgg si combat bi la ñu xam ba am ngay supporter wala amay supporter yow Moussa Ndoye, barke alxuraanu karim.
Macha Allah, mais Balla Gaye dama bëgg nga ñëw ci. Gars yi dañoo gis Tapha Tine, ñu ne Tapha Tine dafa tegle yére. Tollul noonu.
Waaye daal li ma la mën a wax daal mooy sax ab dof la te am na doole. Xam naa ne daal li ma la mën a wax mooy ma ëpp Balla Gaye doole.
Moom Tapha Tine bu ñu wuree ci bëre, gisoo ne Balla Gaye ëpp na ko ndoxtu bëre.
Fop fop ëpp na ko ndox du bëre, mais booy doole doole leneen la de, doole bu doole fu mu am bëri du fa feeñ.
Mais ba mu koy daan amul doole.
Sa waay
Balla Gaye ba muy daan Tapha Tine boobu Tapha Tine amul doole.
dereti tégal du weesu luppi borom booy.
Lan
Waaw, le grand la dereti tégal du weesu luppi borom laa la wax nga am.
delluwaat ci nga ni loolu mooy lan, tekkil ko gars yi.
Dimbali ñu gaan, Yàlla Yàlla def jàmm.
Ah,
Non dañ ciy waxtaanaat, loolu du problème. Ay combat boobu.
mais combat boobu am coow bi mu am, Aziz Ndiaye indi ko. Teg ci l'empereur de l'arène, mu indi coow ci polémique bi Siteu ak waa kër Aziz Ndiaye.
Non, est-ce que du affaire Zador bi la bëgg a teg? Est-ce que du moom la bëgg a rek?
Yow loolu nga gis.
Waaw, loolu la bëgg a teg. Ku ko daan bu ko Tapha Tine daan yóbbu ko Refane, usine Zador bi moom la yóbbu Refane.
Mais ni ngay waxee daa mel Tapha Tine nga faral de.
Non faral yi Tapha Tine yi lan Tapha Tine kay faralu ma ko, waaye dama xamee rek lam moom lam du naxante quoi, lam moom du naxante.
Mais Balla Gaye 2 dafa dem INSEPS Paris liggéey.
Waaw, INSEPS fa la am yaakaar dem ñëw.
Waaw.
Waaw, loolu la kon kay baax na. INSEPS moom waaye INSEPS dem fa daa tax bari ma Ama Baldé léegi ni INSEPS la demoon tey ñooñu daanul Gris Bordeaux.
Ama Baldé parewul.
Ah waaye bañu waay ah waaye daanu ko waaye da ko loqi rek, da ko loqi, da ko loqi waaye da koo loqi fi la ñu fekk ñun ñëpp ñu ngi woon isaat comme ñëpp, da koo loqi
Ama Baldé duma Gris Bordeaux ba ardo nong ko ci loxoom. Mais xanaa gisoo kanamu Gris bi. Kon Ama Baldé état forme bi mu indi doyu la.
doyuma, da koo loqi, da koo loqi. Ama da war a yokk.
Ok, da nga gis ne dafa war a yokk jiwaat.
Ama xam na ne pareegul sax moom, xam na loolu.
Ok.
Dëgg la na ñëw na pour tenir combat, mais xam na ne pareegul.
Kon digganteem ak Reug Reug dafa war a indi doole ju bari.
Non way loolu moo kooku loolooy lamb ji, mais Ama moo man ñooñu, moo man ñooñu ay rëg-rëg yi moo leen man. Rëg dof la, neex naa daan, dof la quoi.
Ok. Ok. Waxu Aziz Ndiaye ak bu Siteu, coow li Siteu ne ñoom dañ ko soxoree couronne bi mu war a bëre ak Modou Lo, noo ko gisee?
Waaw, xëy na ñoom kenn ku ne xama te exemple ku fi yor bitig bu sañoon ñëpp si yow la ñuy jëndee, moom dafay bu sañoon xëy na mooy tëggu combat boobu noonu. Xam nga Siteu dem na bëre ji ko ak Albora ak waa jàmbaar, comprendre na. Waaw, Siteu mën a daan Modou Lo, te man dama gis mu daan Modou Lo.
Siteu booy 5 tonnes Modou Lo Ama la daan ak booy ñaar de.
Barke Seydina Mohamed, barke alxuraan, Siteu mooy daan Modou Lo bu neexee Yàlla.
Mooy daan, waxatoo mën na daan de, mooy daan.
Waaw, bañ yegg ci ak jàmm quoi, nañu def ko rek loolu comme que des na mënaguñ ci wax quoi.
Mais 5 gars yi mbaa duñ la vaar.
Waaw booy lu ma la wax daal bindal téere daal, Yàlla baax na quoi.
Mais fi làmb toll, tolluwaayu làmb gis nañ ne nag làmb nag yeewu na. Mi ngi ñëwaat, Alburax indi na ko. 5 tonnes naka la ko gisee keroog yaa ngi woon esat.
Waaw, mooy Alburax moom vraiment indi nañ coow làmb, yokk nañ làmb coow loo xamee xam nga tey ñëpp a bëgg a bëree, comprendre nga. Loolu nag ñu ngi leen ci kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax, xam nga di wax daal kontaan nañ ci loolu bu baax, kontaan nañ ci bu baax a baax. Waaw, vraiment fi ñu teg làmb moom yokk nañ coow làmb, indiwaat nañ ampleur làmb, gën a yokk làmb bur bi quoi.
Macha Allah, yaa ngi waaj a bëre 5 tonnes ñi xaar mu bëreel Alburax wala kenn tënku ko.
Non ankay man Alburax woo nañ ma, Aziz Ndiaye da war ma tey laa tey.
Daf la tënk.
Non dafa dañuy wax tënku, mais man moom xaalis ma laaj ku ma ko fay lu ma bëre moom. Man moom retour TikTok bi doo nga tax moom xaalis bari laay fayee ko moom.
Ok. Te yow da ngay taamu adversaire yi ngay jël.
Waaw. Waaw, damay taam moom Tafa Gueye 2 moom pare naa pour duma ko daan ko moom bu ko neexee.
Waa Gueye 2 booy dafa jeexal géejawaay de.
Barke Seydina Mohamed mënut a am ci man sërëpp benn appui.
Daf fi dugg nara daan ñaabu ndaw mu mooy. Mu dugg fi daan bu Siteu daan keroog majj majj 2.
Barke Seydina Mohamed mënu maa daan.
Mais ni muy bëree, yow boo doon bëree ak Tapha Gueye 2, noo koy aborder?
Arbitre danaan prip, ma jàpp ko mu dëgër, dugal ko coup boo xam ne mooy toogal boppam, barke alxuraan koy jàpp ba mu dëgër, dóor ko mu toog.
Moom Tapha Gueye 2.
Barke Seydina Mohamed.
Mais ñiy wax sa combat yaak booy boobu dëkk Pikine nag.
Kan la ci?
Booy bi ñu posté keroog ak Papa Boy Djiné, Alliance Baldé.
Non, loolu mosuñ ko wax de.
Ah.
Non booy kooku daa ndoxum siti kooku non booy bu dugg si débat yooyu quoi.
Ah,
Yàlla ko yàlla def na faju ji ba wér rek moo gën.
yow doo bëreeg booy Ah, macha allah.
Non.
CNG bi gis nga keroog Arafas am na luñ ko teg, añ nañ ko un an. Foofu dama bëgg nga lancer fa message ci musique bi, gars yi dañ ci vocaliser wu, c'est trop. Lan ngay wax sa mbokk mbëri pour ñu moytu loolu?
Waaw, li ma si wax mooy xam nga làmb dëgg la, musique daanul kenn, xam nga ñëw na pour nekk folklore làmb boo xam ne dañuy ñëw pour jaay làmb, xam nga pour indi image boo xamante ni tey nii dama see, mais la xaalis du caaxaan, xam nga liñ lay daggee nag waroo ko def quoi. Arafas ñu ngi koy wax ne ko xam nga na gën a defaraat affaire yi bu baax a baax, gën a respecté làmb, gën a respecté waa làmb, ndax mënoo di préparer ci sa cimikaay ñëpp wàcc ci suuf ne la ñëwal, waaw nga kii daal, loolu manque respect dëgg la daal.
Mais 5 tonnes nag temps yi am xaalis, dégg naa am nga kër, am nga oto, am nga lépp 5 tonnes.
Waaw, ñu ngi sant yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur quoi.
Mais ana oto bi?
Mu ngi fi.
Mu ngi fi. Mais 5 tonnes yow instant bi gars yi li ñuy soxla lépp ci làmb am nga ko.
Baas, waaw, mu ngi nañu baas.
Moo nekk ne ñu baas. Yow li ñu soxla lépp ci làmb am nga ko, kon yow moo tax ngay laaj 15 millions.
Booy Fallou, yàlla na yàlla def jàmm. Après nañu waxtaanaat waxtaan.
Mais seddoo ma de.
Yéen wala seede sama gaa yi waaw yor tey naa ngi ni fukki dërëm ma la yor ma ko ngaa la café Touba ba bàyyi fii ba toog ngaa wala waaw.
Ah, macha allah. Lac de Guiers 2 fa la ñuy terminer, mu yàgg torop ci kaso bi, est-ce que xaaroon nañ lii ci moom?
Lac de Guiers 2 ndeysaan ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom génne ko bu baax a baax, te man xam nga ginnaaw combat guy gi jàll na, dinaa ci taxaw bu baax a baax pour mu génn quoi. Parce que Seydina Mohamed incha allahu rabbi, ndax Lac de Guiers kere mu làmb la, ku bëgg waa Géejawaay la, ku portel Géejawaay lu bare bare la quoi. Kon faaw ñu koy bàyyi xel di ko jàppale, xam ne moom jeunesse Géejawaay xam nga indi na fi ndam lu ne quoi, comprendre mooy loolu. Géejawaay dañ ko seetaan nag, seetaan nañ ko bu baax a baax, mais war nañu ndax déggatoo ko wax ci waxu Lac de Guiers léegi làmb day am ba jeex doo gis ko tudd Lac de Guiers, xam nga émission day am ba jeex doo gis ko tudd Lac de Guiers, comprendre waaye dañu war a xam ne tamit ci làmb la bokk daal vraiment waaw.
Mais yow génnoon nga fi xaalis bari de, dugal ko ci wala?
Non, man 10 millions laa toogoon, mais après ci laa gis yeneen vidéo, ma ne Lac de Guiers dama delloo samay 9 millions rek bàyyi, ma bàyyi fa 1 million comme que jamono daa métti te man damaa jàpp, non damaa jàpp ne ma kat moo ma tane, maa ko tane, waaye nekk de sa waay yor na xaalis léegi daal 9 yi moom bu ñu ma ko joxoon sant yàlla julli ci yonent fi mu toll yoruma dërëm, dañ ma jox samay 9 millions rek Sénégal jëm kanam.
Jëloo woon lépp. Macha allah 5, maa ngi bég ci yow di la kontaanee bu baax a baax.
Waaw, di la gën a kontaane, di la kontaane bu baax, di sant ñëpp daal, xam nga di sant Serigne Khadim Mbacke borom baax sama Serigne, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko wax màggal gi ñu ngi koy waaj Mbacke bala, xam nga waaw, di ko sant bu baax bu Serigne Mamour Mbacke bi Cheikh Abdou Diam Mbacke borom Daaru Salaam Duyoli, di sant képp kuy bëggee 5 tonnes quoi, xam nga di la sant bu baax a baax, ah jaajëf.
Macha allah, jaajëf. Noonu la demee woon. 5 tonnes la moom li mu wax.
Waaw, di sant waa Guèye Pro Business.
Waaw.
Waa Guèye Pro Business ma ko fàtte, ñoom laa war a ubbeeku, mooy sama premier sponsor, xam nga nekk di jaay lépp lu nekk ci wàllu électronique, xam nga ay iPhone yu baax yi, xam nga lépp sama jigéen nekk Binta, xam nga nekk en face Sane Ndiarème, xam nga waa Guèye Pro Business yëpp maa ngi leen sant di leen jox seen wàccuwaay.
Macha allah, noonu la demee. 5 tonnes moom lañ àndaloon, gis ngeen ko, moom sunu waay la. Li mu wax dëgg la, ñun ak moom du làmb moo ñu boole, ñun ak moom du micro bi moo ñu boole, yàgg nañ avant lii. Kon saa su ne ñun ak moom buñ ko soxlaa nii lay demee. Ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko kontaanee, di ko jaajëfal bu baax a baax, di bëggee mbokk yi nga xam ne ñooñu doon suivre yëpp. Waaye wax naa leen ko, Mor Diop la. Mor Diop sama waa ji, moom moo génn ci verre yi. Joo Mor Diop musuñu gisee, benn yoon lañ gisee, mu jox ma verre yi. Mor Diop maa ngi lay bëggee bu baax, di la kontaane, di la wax ne lebal nga ku ñeme bor te mën a fay, dinañ la fay ba wis la, kenn du yow. Ñu ngi lay bëggee bu baax, di la kontaane. DJ Yves depuis Paris, mi ngi Paris actuellement, ñu ngi doon waxtaan sànq ci TikTok bi. Moom nit la, nit bu baax la, nit la boo xam ne macha allah chaque jour dañ koy wax. Bu ñu demee tey ba toog ci télévision, moom joué na ci lu bari, moo ñu indi teg ñu ci télé bi, ñu toog di génn suñu xalaat comme ñëpp. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko kontaane. Waaye ak Zarak Vision la, dañuy yëngal, day daw rek, amul arrêt. Joo la ak Fallou Tall. Leuz nag moom moo koy yëngal. Des fois yi ngeen gis yu garaaw yooyu, Leuz mooy toog ci régie bi di ko doxalee noonu. Bëgg naa gars yëpp ñu doon suivre, di leen kontaane. Xalil Lit motivation du ma taay ci yow sama waa ji, bëgg naa la, jaajëf.